Maa yóbbu Reug Reug ci face à face yi, fa la jëkkee. Rafetlu ma ko te du ma ko mas a rafetlu. Mais dama ne ñun ñëpp ay sénégalais lan, ñu yor ay bët di xool. Waxuma ne man li ma wax moo am, mais nan xool image yi, ñoom ak seen camp, ñun ak sunu camp. Ñun fekk si wul leen, ñoom ñoo nu fekk si. Waa kon nan juge rek, xool li wax. Man du ma juge, du ma àtte, mais dama ne sama waa kër fekke wunu ñële, ñoom ñoo nu fekk si. Lii xew yëpp sunu camp la xewee. Lii xew yëpp ne Sénégal ay xool nag li ma wax bu baax. Lii xew yëpp si sunu camp la xewee. Dafa bari ñoo xam ne ni dañuy wax te li ñuy wax dafa mel ni maîtriser wuñu ko. Te nit boo maîtriser li ngay wax, buñ la wéef wala ñu Orange Money la ba tax ngay wax loo xam ne ni àndoo ak sa sago. Xam nga boo nee da nga jàpp, daa am ñoom dañ leen a corrompre. Kon day mel ni yow liy daw dalaa umpa, te liy daw dara umpu la.
Comme nan boo nee Wave ak Orange mu ne kay corrompre da cee.
Waaw, moo tax ma ne liy daw dara umpu la, parce que Sa Thiès démb am na plateau buñ ko gis.
2STV.
Yaa ko wax, man waxuma ko.
Waaw, parce que fa la nekk, fa la ñëwoon.
Sa Thiès 2STV la ne.
Waaw, fa la ñëwoon démb.
Waaw, moo tax ma ne am na plateau buñ ko gis.
Waaw, 2STV.
Waaw, mu ñëw fa mook ay nit ñu toog di wax di juger. Mais est-ce que ñooñu ay juge lan? Père ngay wax, waaye ñoom duñ samay père, samay mag lan. Ñoom lanu def ak lanu wax jugé wu, danoo jugé te du ñuy juge.
Dañoo jugé, c'est-à-dire?
Danoo jugé wax verdict bi, te arbitre c'est le maître du terrain. Arbitre moo nu jox victoire, moo jugé, moo atte, moo nu jox victoire, ñu ñëw di fête suñu victoire. Waaw, ku daanul di nga dina la jox drapeau. Mais lu mën di am, lu mën di am, journaliste à sa place, na ku ne yam sa place. Am na loo xam ne waa CNG ñooy jugé ak arbitre.
Kon ñoom waruñu woon wax ni suite bi daa daan.
Voilà, moo tax Moo tax man damay rafetlu sama papa El Hadj Mansour Mbaye ba mu fi nekk di rapporter, ku masaana daan donte xam ne ki daan sax du laaj.
bàyyi CNG def.
Buñ ko laajee kan moo daan, danaan ah xaar ma dem ci arbitre ba. Donte xam ne ki daan sax du nangoo wax ne diw moo daan, day dem ba ca arbitre ba nekk lan moo xew, mu ne ko diw moo daan, muy doog a annoncé. Wax noppi ma kaa wax, ragalu ma ko, parce que Tafa Gueye damaa fekk ba samay cumbukaay man. Mu ne ma bu fils ñëwee nekk mu dem ca plateau ba mu toog mu félicité Sa Thiès ne ko yaa daan. Ma ne ko naa fexe nga da ngay duul. Fils ñëwee wax ko loolu, xale yi dàq ko mu daw. Mère moomu la yóbbu seen ba mu demoon. Man mii la doon waxal, man maay papa yi Reug Reug, ragalu ma ci dara. Man ragalu ma ci dara. Ñun ànd ñoog nit di ka ndiigu wala di ko dunguru. Ñun écurie Thiaroye sur Mer bi ñu yor, moom lañ yor pour bëgg kaa jëme ca kaw. Ragaluñu lu ñuy wax, ragaluñu péete. Ragal péete day xañe wërsëg. Moom fa mu féete na fa féete. Moom ab écurie am tas na, te ñun écurie Thiaroye tasul, ñu ngi formé wu di defar xale yi, ñu ànd ak seen i mag, ñu nekk benn. Moo Bekkaay Mbayoo yëpp dañ ne siit am na, jël la am na, Reug Reug daanu na. Ñoom ñëpp déglu naa leen ñu wax loolu.
Est-ce que nekkul liñ gis père lañ wax?
Mais ñoom ñooy arbitre. Arbitre c'est le maître du terrain. Arbitre dafa ootewaat pour ñoom ñu bëree. Kon bu arbitre ootewaatee pour ñoom ñu bëree, suite bi foofu la ko arbitre bi joxe. Mais ñoom waruñoo joxe verdict, waruñoo joxe verdict. Comprendre nga li fa xew a xew yëpp, mën naa wax lépp parce que maa nga fa woon. Kenn taliwu ma ko de, te néew ma dégg naa. Maa gis lu muy laaj du bakken, maa gis bakken lay laaj. Pourquoi pas Balla Gaye am licence, ñu bàyyi ko mu dugg ci biir géew bi? Waaw, mais dañ ne CNG dafa am ay règlement yu mu tëral. Ku am licence doo dugg ci biir géew ba. Coly Faye da doon dugg ci biir géew bi, ñu ne ko doo dugg, da nga am licence. Ñu génn ko. Kooku ku gàtt kële ngay gis ne la mooy mag Reug Reug. Moom moo doon moom la Sa Thiès daa xoonoon ba Reug Reug ba mag Sa Thiès. Waaw, nit di nga bokk ak moom ndey ak baay, nit ñëw di ko dóor te doo ko. Waaw, moom laa lay expliqué, dama ne ñoom ñoo ñëw ci sunu camp. Comprendre nga ba histoire boobu am fa. Moom nag mu mer ne day dóor booy bële. Léegi nag Reug Reug karka di ko bu max. Loolu fan la xew? Du sunu camp. Waaw, ñoom bu ñu yemoon seen place, ñun ñu yem sunu place, est-ce que histoire na am? Xoolal, waa yow du gis nga image yi, mënoo juger parce que journaliste nga.
Mais xew daal ca géew ba la xewee.
Sa géew ba la xew, te ñun ñëpp ñu ngi toog ci géew bi. Xam nga doo juge, du ma juge.
Dëgg la.
Mais nan wax rek li am, parce que bu doon ñun dañoo ñëw seen camp, ñoom lu fa xew ñun ñoo tooñ. Te loolu du seen position. Te bu nu am combat mukk ban ñëwati caaray di rapporter.
Looy wax ni?
Man Alaaji Kan maa ko wax, man mi papam.
Yaa leen interdit foofu.
Bu nu am combat mukk ban ñëwati caaray di rapporter.
Ah mais père Tafa Gueye ñoom père Bécaye dañoo bokk ci
Bul tax ma wax lu ma war la wax, waaye buñ bokkee ci làmba it am nañ fu nu war a yem. Soxlaa tum leen ci dara. Ku nekk ca la nga ne yaa nga ca, te kenn xamul loo ca yor. Ku ne la nga ne yaa nga ca, te kenn xamul loo ca yor. Bu ma la waxul man maay kan, doo xam maay kan. Su ma laa xamul li ma yor, du ma xam, doo xam li ma yor. Ñoom la ñu yor, ñoom la intéressé, na yem ci ñoom. Mais ñun gëm nañ suñu bopp, gëm suñu mbër, gëm suñu doom, ba tax amuñu luñ ciy tiit wala lu ciy ragal. Moom nag dafa féete ci waa kër Balla Gaye, te ku féete doo wax dëgg. Ñoom ñëpp dañoo féete ci waa kër Balla Gaye, te ku fa féete doo wax dëgg. Balla Gaye c'est un grand champion, def na li mu war a def ci làmb yëpp ba egsi fii. Man benn erreur rek laa ko mere, dafa am licence, war a dugg ci géew bi. Am na droit nag conseiller rakam, parce que champion la, c'est un champion, dama ko koy nangul. Du man maay jugé, Sénégal ñuy jugé, mais nangul naa ko te champion la. Mais comme dafa am licence te CNG dana ko am licence waru dugg ci biir, mais waru dugg ci biir parce que bu forcé am na lu muy wone. Xam nañ sart yi bu baax a baax. Man mii di wax ak yow, man maay papa ci Reug Reug.
Non, xam nañ.
Waaw, ménagère bi mooy Pala Diop.
Pala Diop, képp kuy bëre ku ne mu yor sa licence, da lay wax sart yi CNG tëral, nga nangu ak nga bañ. Sénégal loolu fi am, da ngay nangu ak bañ. Te Sénégal dafa si foo xam ne nii dañuy ñaan Yàlla rek jàmm dafi xew. Mais li xew
Sa Thiès yàgg naa bëre, Balla Gaye du dugg ci géew bi.
Mais booba règlement wàcceegul. Mais règlement dafa wàcc, ñu ne ku am licence doo dugg ci géew bi. Loolu vrai ou faux? Te moom dafa am licence, mu ngi bu doon bàyyi na bëre, duñ discuter ci lii. Dara dafa fort, lu mu fort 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 moo war a tax kële magi rëg-rëg bële amul licence mu dugg ci biir. Dara dafa fort te da kaa jaraloon ba kanam, ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñaar, da kaa jaraloon ba kanam. Est-ce que yaa ngi comprendre? Kon deret ju fort jooju, mais bu amoon licence du dugg. Amul licence moom bëriwul, gaalam la yor di dem géej. Loolu mënul ne ci Sénégal. Kon xanaa ñu jox Baye Mandione victoire am. Moom Modou Lo, moom Modou Lo dañoo bëree mu am 4 appuis, Sénégal yëpp teg seen bët, Sénégal yëpp teg seen bët. Moom Modou Lo dañoo bëree mu am 4 appuis, Sénégal yëpp teg seen bët. Mais ñoom ñi journaliste, lu tax ni ñu appuyé fii, appuyé wuñ ko fële? Deuxième suite bi rek la wax Modou Lo daan na Baye Mandione, Modou Lo daan na Baye Mandione. Mais bu njëkk bi lu tax appuyé wuñ ci? Kon ni ñu appuyé ci bu njëkk. Ñun làmb tënkuñu, tënkuwuñu ci VAR. Su doon règlement bi dañoo tënk ci VAR, kon balaa arbitre bay joxe verdict day dem xooli VAR ba pare. Règlement bi tënk gunu foofu, arbitre yi leen ñu tënk. Ak waa CNG.
Dëgg la, te CNG mooy arbitre.
Voilà, ñun nag ñuy rafetlu li ñu def. Amuñu dara lu leen di dut baaraam. Oo nañ ñu, ñëw nañ bëree, ñu bëree, li am am, ñu laaj ñu, ñu dara amul, talal suñuy loxo, ñu xool ñu, ñu sifflé waat. Mais ku daan da ngay dem sa yoon. Mais boo nangoo bëree waat, dóor duurat duurat attaqué, mais buñ la daan nga naan bëréew ma woon, dam sama dama doon woon dama, parce que dégg nañ ay waxam, moom nee na bëréewul woon, deuxièmement bi bëréewul woon. Te Sa Thiès sportif la, bëre na ba def effort. Deuxième round bi li mu ci bëre sa bëréew ko ci premier round bi, mais nangul.
Léegi instant bi Lan moo leen metti ci combat bi ñu?
Nangul. Dara nanguwunu ne métti wuñu ci lu dul ñi toog ci plateau yi te duñu Yàlla, duñu yonent ba, seenam xel lan yor te moomuñu Sénégal. Loolu rek moo ma metti. Seenam xel lan yor, moomuñu Sénégal. Te ñoo neewuñu fa woon. Ah, Tafa Ndiaye moo fi ne woon, papa Moustapha Ndiaye moo fi ne woon. Te dañu fiy jógee ci télé la ne dañuy retraité, ñeneen dañuy ñëwaat. Booy wax, waxal lu rafet. Reug Reug staffam tey sax la gën a bari doole, mais ñeniy béral yow it yaa ne ñen lañ doon béral waa kër Double Less. Kon am na loo xam ne nii Sénégal lan ne ragal péete day xañ a wërsëg.
Kon waa kër Double Less dañ leen a favoriser.
Dafa am ñu leen favoriser si làmba ji, te ñi leen favoriser mooy ñun toogoon ca plateau ba ñëpp, bàyyiwuma kenn de, ñoom ñëpp. Man Alaaji maa ko wax, Bécaye Mbayoo, Tafa Gueye, yéen ñëpp li ngeen wax démb du yoon, parce que du ngeen ni arbitre bay atte, du ngeen ni arbitre bay joxe juge. Journaliste day yem problème mu journaliste. Su sit amee mu ne ah, nan déglu arbitre ba, nan déglu arbitre ba. Su arbitre ba ñëwee bu joxe victoire, ñu basé si la arbitre ba joxe ba kara leneen di xewaat. Ku ci ñëwaat ku ne dan laa war a laaj yow xam nga li yoon la yoon may, dama def li la yoon may. Mais ñoom dañoo joxe verdict, joxe naan kii def na quatre appuis, daanu na, Sa Thiès daan na Reug Reug. Waaw, bu dee dañ leen di wéef wala ñu leen di orange mo ne na yem si ñoom. Ñun taluñu loolu, dañoo gëm suñu bopp, yor xale boo xam ne dafa gëm boppam, toppul kenn, nekkul ci ginnaaw kenn, kenn du ko gis yu bari. Man dama nekk carrément sax média yi ku fi ñëw sa bul wax, toogal ñi la war a waxal dina la waxal. Nee na mën la communiquer, mais ay bàyyam ñoo dàq communiquer ci àddina.
Am na solo.
Moom nee na mën la communiquer, mais ñun mën nañoo communiquer te xam nañ fi ñu jëm, parce que ragaluñu it li ñuy wax. Ay doomi mbër la, moo tax ragaluñu li ñuy wax. Fanu roote fa lan naane, fanu ne ñoom fa lan ne. Te ñun it dinaa la wax ñaar nga xam kale, ñun paasuñu ñëw, ñun duñu ay loolu nu ñu koy waxtee ay common town. Ñun fii leen dëkk, fii leen cosaanoo, ñun ay lébu lan. Suñu der boo koo ci laal, laal nga ka ca des. Ñun ay lébu lan, dañoo gëm suñu bopp, duñu mas a dellu ginnaaw wala ñu toppandi di ka ndiigu wala di ko dunguru wala di mar aw. Waaw, bu non.
Non père, jeex na.
Comprendre nga? Maanaam du mer.
Non.
Lan wax réalité du mer, parce que Reug Reug daan na dootul événement si ñun. Reug Reug daanu na mooy événement si ñun, parce que ñaati ndam la ñu andil, drapeau chef de l'État, comprendre nga, CEDEAO, comprendre nga, lépp lu ñuy teg ci làmb Reug Reug représenté na Sénégal, dem andi ko champion d'Afrique, médaille yëpp Reug Reug andi na ko ci kër gi. Te Sénégal la porté, mais lan la ko Sénégal ay def, lan la def Sénégal ay? Parce que bam la muy porté ndam loolu Sénégal la ko porté, MMA Sénégal la demal. Est-ce que yaa ngi comprendre ma? Te lépp Yàlla nga ko ci may réussite, muy ñëw mu doon ndam loo xam ne ñun waa Sénégal yi ñoo ko bokk. Mais kon bu ñëwee Sénégal di bëre, non, man du ma juge, mais sañ na maa wax li am, ma yem foofu. Mais diw moo daan wala diw, da nga naan kat am na lu xew, am na lu xew, arbitre bi lan la wax, mais nga ànd ci li arbitre bi wax, parce que arbitre c'est le maître du terrain.
Nga xaar arbitre bi ba leneen di amaat.
Arbitre c'est le maître du terrain.
Ba leneen di amaat.
Ba leneen di amaat. Man nag li ma leen di ñaan yéen journalistes yi, am na foo xam ne yéen a ko moom, mais am na foo xam ne moomoo leen ko. Te Yàlla leen Yàlla musal ci catal làmmañ, Yàlla leen ci Yàlla musal ci catal làmmañ, parce que catal làmmañ ñoo tax ñu jëppi la. Te nit dina dund ci kaw suuf ñu jëppi ko te du ko xam. Te man maa annoncé ne bu nu amati combat ba ñoom ñu ñëw fi def interview. Sa mer xamal te duma mer, sama merukaay jéena ku am ay sët, sa merukaay jéena.
Mais garaawul àdduna.
Non, déggoo ma de.
Ñoo far, dëgg la.
Ku màgg ba màggale am ay sët.
Macha Allah.
Sa meru ko ay jiix na.
Dëgg la.
Amuma lu may mer, mais nan wax ci làmba. Parce que làmba la ñuy wax. Ñun dañoo bokk ci làmb, juddoo ci làmb, bokk ci la. Dama ne la bu njëkk ñetti écurie ñoo fi am: Pikine, Fass, Thiaroye. Ñun yoruñu école de lutte, écurie lan yor. Ñun yoruñu école de lutte de, écurie Thiaroye sur Mer lan yor. Yoruñu école de lutte. Ñii ñëw ci làmb yëpp dañoo gane si ba tax ñu def formé école de lutte. Kon ñun Thiaroye yàgg na ci làmb.
Am na solo.
Te fu nu waxee làmb ci Thiaroye, jiital Thiaroye. Fu nu waxee làmb suñu culture, Thiaroye la ñuy jiital. Kon sant nañ Yàlla bu baax, di ñaanal mag ñi fi bàyyi loolu ba tax ñun ñu jot si mën kaa téye.
Macha Allah.
Ñu ngi leen ciy gërëm bu baax, di leen sant it.
Am na solo.
Vraiment déplacement bi ngeen def it, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm ay baayam yi toog yëpp.
Dëgg la.
Ñii toog yëpp ay baayam lan.
Ndeysaan.
Di leen sant bu baax, di leen gërëm, parce que mobilisation bi sànq da ngaa tardé, waaye gaali caar yëpp dañoo tëmboon di manifesté wu, dem nañ ba Yaraax di feetu.
Ndeysaan.
Daka ko ci YouTube bi nga xool, ku mer doo def loolu.
Dëgg la.
Ñun meruñu de.
Dëgg la.
Mais wax ji la noonu metti. Wax ji ñoonu metti, mel ni ñoom ñoo moom Sénégal wala ñoom ñoo moom nit ñi. Te nit ku ne sam xel nga yor, te télé ba nga ne da ngay retraité, te télé ba nga nekk boo retraité keneen mooy ñëwaat. Mansour Mbaye, papa Mansour Mbaye, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Dégg démb dégg loon ay contribution bi mu ootee. Man Alaaji maa ngi wax loolu, man la doomu Modou Kane. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Say contribution démb bi nga ootee dégg nañ ko. Ñu ngi lay sant bu baax. Ak sunu papa Tafa Ndiaye mi fa newoon doon reporter, ñooñu ñooy reporter yi. Mais ñi fi ne ñii ñëpp dañuy tooyal seen i ceeb wala ñu leen ñuy ndiigu wala ñu leen di jox ay.
Père, père. Père nag, père.
Sénégal dafa avancé léegi, Wave moo tax. Jox ma sa numéro rek.
Aca.
Ma door la ko. Waaw, ñun ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne la mu ma wax ba tax muy daw, yéen ngeen gis ko ba muy daw di dem, mer moomu moom la yóbbu Ortez 2, parce que Tafa Gueye moo ñëw ba ci man ne ma rakk ma naa mu ne ma kaay ma ñëw, mu ne ma bu fis ñëwee nekk mu dem toog sa plateau ba mu félicité Sa Thiès, jox ko ndam, nekk daan nga. Waaw, moom ba ko Yékini daanee ñeenti défaite victoire si benn ngoon, est-ce que moom defal na loolu Yékini? Ah, mu daw génn ca biti, Yékini def na kakka. Baye Mandione daan na Modou Lo. Waaw, est-ce que moom Yékini, moom Tafa Gueye, loolu mu ñu doon def loo moom ndax defoon na ko ba muy bëri ak Yékini? Moo ñëw ba ci man, moo ñëw ba ci man ne ma rakk ma naa mu ne ma bu fis ñëwee nekk mu dem sa plateau ba mu félicité Sa Thiès, nekk yaa daan, yaa moom victoire bi.
Mais démb kii nee na ko am na ay litige.
Léegi man ma ne ka Da ngay waaye li ma wax yëpp na ma Yàlla baal, bëgguma kaa wax, mais dégg na la ma ko wax, xam na la ma ko wax, ba tax moom mu daw romba xale yi dàq ka, mu daw romba, mu dem ànd ak policiers yi.
Litige moom.
Mer moom nag moom la yóbbu Ortez 2 ba toog plateau ba mu toog di wax. Waaw, nan ngay mën a bëree yow? Ñun egg gunu suñu kër, ñu nuy au téléphone, ñu ne Sa Thiès mu ngi ci plateau bi. Ah, ñun jox nañu victoire, ministre bi jox nañu drapeau, ñëw nañ di fête suñu victoire ak suñuy mbokk. Biig ba léegi ku ko xool Thiaroye dafa fot ak ay nit, parce que ku daan lan wax, kan moo daan? Arbitre du c'est le maître terrain, arbitre ñu la jox victoire, kon ñun ñoo daan. Man du ma wax nit lu ñaaw wala lu bon, waaye ku ma wax lu ñaaw dinaa la tontu.
Kontaan naa ci.
Man ku ma wax lu ñaaw, Yékini daan na ko fi quatre fois ci genn ngoon te nanguwul moom Tafa Gueye. Ñun xoolal, ñun bu nuy ñee wala ñun ñuy am rival ci làmb, Yékini lay doon. Ñi jël roi des arènes ak Balla Gaye ak Tyson ak Manga 2 ak Eumeu Sène ak kii ka yor. Waaye koo xam ne takka na ngemb ba tikki ngemb te ba su la jël roi des arènes, ñun nawlawun la.